La woon buñ koy wax. Waaw, ñu dem VAR comme tàmmal nga leen loolu sax kii nga def leen VAR.
Ñu dem VAR. Lii dëkk mer Rouge arabe la mer la plus salée du monde. Tubaarkàlla masàllaa. Xorom si dama koy sax ba mu neex di set ci réew mi di wax ay bal lu ma gis wax ko. Te lii buñ ci tollu woon ba mu feeñ duma ko wax. Kër amul yaakaar gee. Day tëj de, dafa fayit de, waa ji yoratu dara.
Télé ba.
Waaw, télé ba. Di toogal dégg di nga dégg ay marche wala ay kaas, yoratul dara de. Dina tëj wala mu wut actionnaire. Gis naa ko mu dem ba bitim réew di wut ay nit ñu weex ñu mu collaborer. Kër amul yaakaar.
Révélation bu musa def.
Déggoo li ma la, kër amul yaakaar laa la waxuma la kër dof ya de. Borom kër dof ya moom mi ngi toog ci alal bu weex tàll. Loolu moom maa la ko wax, ay mbiram yépp sax da koy déplacé génne ko réew mi. Waaw, ko président kër dof ya sax moom dana wuy si.
Ah.
Président kër dof ya dana wuy si, waaye alal moom da cee toog yàqulegul, lu weex tàll la yor. Yàlla suñu borom nag moo ko defal ay mbiram nangu. Li ñuy wax naan ñaan bu nangu moo jubóo moo sonal borom. Nee naa la sa rawaan boo jubóog moom foo toog alal feeñ buy si la. Barki Nabi Moustapha, kër dof ya alal bu weex tàll la toog. Moom kay politique la bëgg ak nguur rek, tubaarkaala bëgg réew te réew bëgg ko rek, tubaarkaala di sonko sonkalu, waaye xaas bu weex tàll la toog. Waaye keneen ka kër amul yaakaar day tëj. Maa la ko wax, di nga toog fii marché bi di nga ko dégg ak kaas beeg ci rajo yi ñuy wax dafa fay, amatul dara. Dañ ko daan jottali nag di ko jox nag robinet yee tëj. Sonkoy jomaay jomaay Sonko bi ici repose, les robinets sont fermés. Sama waa ji tubaarkàlla masàllaa xeex ba daanu Cap Manuel dellu sa dugg ci palais bi, tubaarkàlla masàllaa. Récepteurs yi dagg nañ, képp ko doon ànd ak lobby yi da ngay daa wasalaam.
D'accord.
Dëkk mer Rouge arabe la mer la plus salée du monde, tubaarkàlla masàllaa. Xorom si dama koy sax ba mu neex di set ci réew mi.
D'accord, waaw Ngoné, man ces révélation sax du may jaaxal. Lii booy xool am na 3 mois nga toogoon wax loolu, amaana ñu def communiqué wax kañ dañoo nekk ci ay jafe-jafe ba fan yi dinañ am ñu ñu tànn pour ñu dàq leen. Mu nekk loo xamante ni vraiment lu compliqué la daal. TFM ma gisoon ko wax ko, lan nga gisoon ba tegoon ci baaraam?
Ba pare.
Waaw.
Tax ma gis ko mooy li ma wax ci saa su nekk, dañ may wan. Te nee naa la heure bu ma toogee ci lépp loo xam ne luy sew Sénégal, man Yàlla suñu borom daf maa mooñaale baatin ak Bachira, waaye du ma seetkat buy tiitalaate. Diw day dee, dama la waxoon ca deewu ca génn àdduna Eva séduction bi. Damaa toog guddi ma bëccëgu màggal ci fajar gi muy taw, lu ndox wàcc rek suuf naan, tubaarkàlla macha Allah. Ma gis ko mu tëdd sol lu weex tàll, ñu jël ay coton def ci bakkan yi, def ci kii yi, mu xool ma, ma xool ma, mu muuñi ree ma ree, ñu tegal ma ko ci fajar gi, mu tourneel boppam pivoté ba dëpp. Ma génn wax ko seetkat yi, ku ne takk sa làmmiñ, borom mëlfa bu lay ba génn, seetkat bi gën a xeew mu mel ne gën gu yàqu génn, borom seetkat bu lay bi xam nga ko rek, ki jël doomu jàmbur di ko yaayoo. Parce que du ma seen morom te du ma seen nawle. Dama leen koy wax, li may wax ci réew mi dara du ko dindi. Diw police da ko war a woo, ma taxaw communiqué ne ah cyber woo na ma, ñu yeew seen xol yee mel ne galaas. Tubaarkàlla ku ne aj ma naan seetkat ba waxoon nangam, cyber woo na ko.
Pourtant dañ la convoqué.
Kenn convoqué wu ma, maa toog fii ci plateau bi wax ko, maa ngi sama kër toog di ndaataata la.
Moo ma jaaxal.
Te ku ma romb ca TikTok ba nga añ ma naan seetkat ba naan voyante 21e siècle, ñu naan police da ko war a woo, gendarmerie da la war a woo, waaye ku ñuy tëj kaso tubaarkàlla macha Allah ngay taxaw di génnee ay pigeon ci ina am zal naa ko fii fa mu nekk, di génne ay pigeon, di génne ay mbaxana, di génne yeneen ak yeneen. Yàlla suñu borom may la baatin ak bachira. Man saw katu la dina ma tëj kaso. Seetkat yu perte yi ñaamaani yaraani suudu ala, amuñu caq, amuñu seen yëf, borom mël fa yu fay yii, borom ñi mel ne gën gu yàqu, ñoom duñ ma tëjlu, tuuti nañ ci. Maa taxaw wax ko ne leen si beer woo na ma, na jinne yi wàcc, ñu yeew ñoom ñëpp seen xol yi mel ne galaas. Lu ma waay yéene yaa cay dal. Barke Seydina Mouhamed, maa ngi nii di liggéey sama kër gi tubaarkàlla, jàpp sama ñaambur. Abdou Khoudia, li may wax ci saa su ne, cette vision la. Man ba ma rawaan ni toppee te nangooguñu, su ma neexoon jël ko di wax ci réew mi ay duuli paraan ak ay fenelgan, waaye damaa toog ba samay 40 at mat 83 ba 2023, Yàlla suñu borom wax ma, yónni ma samay 40 at, boole ma ak samay rawaan, Serigne Touba jubóole ñu ca maison abandonnée ba. Moo tax lépp luñ may won ci réew mi ma koy wax, vision la, te dañ ma koy won ma di ko gis ci saa su ne. Kon nag na réew mi nangu te xam ne ne lii du lu ma nangu, du man loo xam ne dama ko taamul sama bopp.
Dañ la ko
Yàlla suñu borom moo ma ko jox, boole ma ak samay rawaan, ñu jox ma ko, may wax ci réew mi, di def ci réew mi loo xam ne kenn du ko dindi.
D'accord. Li nga xamante ni Sonko waxoon na ko, ne nañu mettre yenn télé yi, ku ñu xeex ñu xeex la. Amaana ñoom seen communiqué bu mu génne ñu ne carrément am jotuñu ay publicité ci état bi. Loolu tamit noo ko jàngatee, lan nga am yaakaar ni moo tax ñu toog ci jafe-jafe yi?
Waaw, benn côté li ma lay wax, dama la wax Ndour a Waali Mbergaal boo nekkee ci réew. Man ku bëgg Youssou Ndour laa, waaye côté bi mu juumee dafa juumoon. Parce que boo nekkee ci réew, yaakaar naa ne sa askan fi mu féete.
Boo xoolee fi sa askan féete wala boog ñu bëri ngay porteur de voix, peut-être nekkoon na ci côté boo xam ne àndul woon ak état, peut-être dafa nekkoon ak foo xam ne peut-être ci Macky Sall la nekkoon li nga xam ne mooy conseil am. Mais da ngay xool d'après li daan xew ci réew mi, porteur de voix yi di génn di wax, te Youssou Ndour moo nekk artiste boo xam ne way na lu ne. Abdou Khoudia, Yàlla suñu borom teral ko, may ko bopp, muy nitu baatin, te yàgg naa ko wax, nee naa leen Youssou Ndour, gisuma fii ku ko ëpp xam-xam. Baa xam nga ne Youssou Ndour day seet te ci seetu lay seetee.
La ilaha.
Barke Seydina Muhammad, Youssou Ndour lu mu wax doomu aadama du dañ.
Visionnaire la.
Maa la ko wax, c'est un visionnaire. Yàlla dafa am lu mu ko defal. Mais dafa am foo xam ne boo tolloo ci réew, sa askan wàcc, ñëpp far foo xam ne fi sa population far, nga nekk porteur de voix. Bi jamono ji réew mi di tàq, tubay paate képp ci boole, tubaarkàlla macha Allah, réew mi di bax, xale yi di rayante, ñëpp di rayante. Comme yaakaar naa ne boo nekkee porteur de voix, am ñoo xam ne dañuy toog di def jugement de valeur, nga nekk nit koo xam ne boo nee dar l'international ñëpp déglu la, da nga war a génn far ak sa réew, defal sa réew wax. Waaye tolloon na foo xam ne ba réew mi daan tàkk, boo seetaanee télé ba kaa leen seetu lañ leen wax.
Kaa leen seetu.
Kaa leen seetu, ku seetu am 20, ku seetu am 10,000. Waaye jamono jooju ku jekk bay seetu. Ñu ne deeta, waay gis nañu plateau yi li daan am ci li nga xam ne mooy émission boobu. Li fa daan am, ngay gis ne membre li nga xam ne mooy Pastef, bu ñu fa ñëwee toujours humiliation moo fay am. Soo waxee mu mel ne ku lay xaar, genre Badara Gadiaga gi, sama ex waa classe boobu. Boo xamee ne dañuy mel ne ku lay xaar ci saa su nekk. Heure bu fa waa Pastef demee, mu nekk loo xam ne guerre la, comme complot la. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yépp ñoo ci teg seen bët. Ci ay wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju salte yoo xam ne dañ koy jëlee ci premier ministre du Sénégal teg ko. Bi Ousmane Sonko génnee, tuddul tur, dafa ne man ku ma xeex ma xeex la. Te nee naa leen Sonko ku koy songu, songu ko nànk, ndax ku ko songu daanu.
Kuy Sonko Ousmane Sonko mu
Kuy songu Ousmane Sonko, songu ko nànk, ndax ku ko songu daanu, baatin ba daa diis. Ah, déggoo li ma la wax? C'est un visionnaire, c'est un missionnaire d'Allah. Yàlla suñu borom moo ko yónni pour mu sauver Sénégal. Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ne dafa ñëw ci réew mi te ñaamaane yaraane suudu Allah mun a yor ma dara, mais ñëw leen ñu ànd réew mi. Asie di ko cotiser, Afrique di ko cotiser, monde entier di ko cotiser, di ko jox, ndax c'est un visionnaire. Yàlla suñu borom moo ko yónni. Tubaarkàlla macha Allah, pour mu ñëw taxaw li nga xam ne mooy réew mi. Léegi bi loolu amee, Abdou Khoudia, bi ñu taxawee ne man ku ma xeex ma xeex la, ma ne ko laay Sonko jarul ngay wax, ndax yow ku la xeex Yàlla xeex ko. Te gis nañ ba mu waxee léegi ñu ëlbatikuwaat ne amuñu ku leen jàppale. Mais télévision ku ko xam, xam nee na ci ay publicité lay demee.
Tout à fait, ouais.
Télévision ku ko xam, xam nee na ci ay propre kiyam lay demee, ay affaire am lay demee. Mais Ousmane Sonko ku ma xeex ma xeex la boobu mu wax. Ousmane Sonko jotagu leen xeex te xeexu leen, ñoo xeex seen bopp ndax problème salaire la ñu am.
Da nga jàpp ni loolu bokk na ci li tax ñu am.
Déedéet.
Waaw.
Ousmane Sonko xeexagu leen di.
Ah bon?
Wali wali yàbbe bi. Seet naa seet naa bi. Borom baatin bu diis bi, ki nga xam ne bu nekkun Yàlla ne fa yakun. Ki nga xam ne bi drapeau bi bëggee wadd moo taxaw téye drapeau bi, kooku xeexagu leen. Te du leen sax mën a xeex. Ku ma xeex ma xeex la, façon de parler la. Ñoom ci seen bopp ñoo am problème personnel. Te Abdou Khoudia, damaa tëdd ba fajar ñu wax ma ko, comme nañ ma wonee woon tawatu Pape Cheikh Diallo. Ma génn dama gis Pape Cheikh Diallo feebar.
Feebar, waay.
Amee métitu biir, ma gis ay seytaane nangama nangam am ko. Noonu lañ ma wonaatee TFM woon tegal ma signal bi ne dañoo am problème nangam ak nangam. Ba waa ji sax lu ci bëri du nekk fii, day dem bitim réew, ki moom TFM day dem bitim réew di tëgg ay soirée yoo xam ne nit ñi duñ ko yëg. Waaw, ñu wan ma ko, ma génn wax ko, def ko li nga xam ne mooy révélation.
Révélation, ok.
Pape Cheikh ci la génn. Mooy première révélation ma ci def. Wax ci ne dañu am problème salaire.
Problème salaire.
Ma ne la des na dina am ay nit ñoo xam ne dañuy génn bay marche di wax. Te yaakaar naa ne problème salaire yi bari na. Yi xewoon bari na. Pape Cheikh Diallo bañ koy décroché wax na ko 40 millions lañ ko jox ko oto ak yooyu. Loolu tam bu yàggee boobu xaalis bu bari bu yàggee tamit lu muy nduru ci télévision, ay yenn salaire yoo xam ne da nga koy dégg ñu naan ay ñi ci gën a ndaw la 800 000, ay 4 millions, salaire 3 millions, macha Allah, kenn soxorul nag, kenn iñaanul. Waaye ñi ñu koy fay Yàlla na leen rees. Waaye loo tax ma ne la caq ba dagg na, waay caq dagg na de.
Càkk dagg na.
Parce que ñu gis état bi fi nekkoon wane ginnaaw, ñoom ñu commencé di am ay problème. Lan moo ko waral?
Donc na ñu état bi jox publicité. Cela veut dire que bëgg nañu ndimbal.
Waaw, na leen état bi jox ay publicité. Lan moo tax ndawu état ba, buñ heure buñ fa toogee tey ñu taxaw acharné wu seen kaw di leen wax ay bal? Ndax télévision fii, ñaata télévision ñoo xam ne tey bi dëkk bi di tàq dañ daan taxaw di wane li fi am. Waaye da nga daan gis jamono yooyu bi mu fi amee, TFM daaw ñu ci dugg, daaw ñu wane, daaw ñu wax, daaw ñu génn wax dara.
Da nga daan gis ñu toog seen toog rek, seen toogaayu grand monsieur. Doo leen dégg ñu communiqué.
Mais soxla ñu woon ndimbal, mais jamono ji soxla nañ ndimbal, gisoo ñu jàpp ci aussi.
Waaw, jamono ji soxla nañu ndimbal. Waaye dama lay wax ne Abdou Khoudia, la force restera à la loi. Nguur kenn du xëccoog moom.
Dëgg la.
Nguur kenn du xeex ak moom. Yàlla suñu borom moo leen ko defal, ñoo leen ëpp kàttan. Ku ñu bëggoon jagat ñagatee tey ak noo mënta toll, doloon na building Maginot wala nga toll ni building administratif, li ñu la bëgg a def tey dañ la koy def. La force restera à la loi. Kon nguur kenn du xeex ak moom.
Dëgg la.
Kon tey gis nañu Amadou Ba ba mu fa demee tey di wax kaddu yu ñaaw yi nga xam ne moom lañ yëkkati, te ba Badara Gadiaga di wax, dañoo bàyyi Badara Gadiaga wax di n'importe quoi ba mu nekk bi Amadou di wax, ñu taxaw di wax ay wax, ñu wax ay xale yàqataan. Kilifa gu mel ne premier ministre, loolu waruñu ko bàyyi sax wax yenn wax yi muy jaar ci télévision. Abdou Khoudia, yenn parole yi nit waruñu ko bàyyi sax muy jaar ci télévision. Bi ñu waxee loolu ba pare, nekkul loo xam ne benn yoon la. Def nañ ko ñaar, def nañ ko ba ñett. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne ka fay dem muy man sama morom, dañ ne Amadou Ba dafa war a bàyyi dem TFM. Parce que heure boo demee, humiliation nga fay am. Parce que tey jii ku la saaga saaga ko, ku la xas xas ko, mais nga jéggi Amadou Ba.
Tout à fait.
Dem ba ci ki nga xam ne mooy premier ministre du Sénégal, wax ko di n'importe quoi, diffamé ko, déformé ko. Léegi nag boo ëlbatikoo nag ci loolu, nañu waxante dëgg, kii nga taxawaat def say communiqué, def say yëf. Léegi nag nguur nag li mu am moom tamit moom la am. Yow tamit dangaa nekk ba ngay ubbi sa télé bii presque ñaataat boobu Ousmane Sonko xalaatul woon ne sax xanaa ne dina nekk candidat bay nekk premier ministre bay yebal président. Parce que moo lay wan ne boo nekkee ci réew, surtout nga nekk porteur de voix, da nga war a yemale def ay yëf. Du dëgg? Te waxoon nañ fi ay taxes yoo xam ne rek leen ko yoral. Moo tax ma ne la ah, lu mujj ci jaay sax.
D'accord.
Waaw.
Mais Ngoné, sénégalais yi seetlu lañ ne depuis bi fa Kouthia jógee, problème dafa am TFM. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, chaque jour dama koy wax. Gis nga, par yenn saa yi nga def nit ki dara. Abdou Khoudia tey.